Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu ñeel pàlluk Mouhamadou Bachir Seye. Moom la ñu tànn ngir mu mottali li mu sage ca Conseil constitutionnel. Loolee ginnaaw mu war fa kootu kon Mouhamadou Diawara mi nga xamante ne ji kon mandaam dafa jeex. Danañu ko installé nag 28 ci weeru avril, mu di altine ji di ñëw. Mu di dogal boobu it, kii di Madiambal Diagne, di journaliste, gis na ne daal choix bu baax la, ndax moom Madiambal jot naa liggéey ak moom bi muy doon greffier. Ñu teewlu kàddu yi seede yi mu def ci Mouhamadou Bachir Seye. Waxtaanee leneen, ngeen jégal ñu, mu di lu aju ci Conseil constitutionnel ak ni mu gàntale loi interprétative amnistie bi. Kii di professeur Mouhamadou Ba, député, ak kii di député Théodore Monteil joxe nañu ci seen xalaat. Gis nañu ne daal yëfi mbetteel amu ci. Ana fan la ñu ko teg, fan la ñu ci joggi? Alioune Dissa Préra la ñu ci yàndal.
Décision bu ñu yàgg xaar moo daanu niki démb ci li jëm ci li nga xam ne mooy loi d'interprétation bi Assemblée nationale voté woon fan yi passé. Conseil constitutionnel dal dina koy dàq. Tribunal bi jàpp ne loi bi dafa waroo ak constitution bu Sénégal. Muy dogal boo xam ne professeur Mouhamadou Ba jàpp na ne amul dara lu ci doon mbetteel.
Biir décision bi, la ma ca jàngat mooy justice la woon la mu waroon wax la wax. Justice dafa ne en fait boo nee da ngay andi loi buy interpréter loi boo xamante ni bii déjà am na, na fekk ni yokkoo ca, wàññiwoo ca, tandis que loi bi ñu jëloon ne moom loi interprétative la, dafa soppi woon loi bi mu fi fekkoon. Loolu nag politiquement mënees ko woon dindi. Ba mu demee ci conseil, effectivement confirmé na ne ni seen li ngeen di wax loi interprétative nekk ko, loi bu bees la te dafay wàññi ci wala yokku ci loi bi nga xamante ni bi moo fi jiitu woon.
Théodore Monteil tamit lu ni mel la xalaat. Ancien député bi jàpp ne dafa am njuumte si nii député yi daal di présenté loi boobee.
Bi décision bi bettu ma, parce que waxoon naa ko sax ci njëlbeen nga neewoon naa ne loi bi dafa am ñetti rëq-rëq yu ci nekk. Li ci gën a graaw nag mooy ñetteeli rëq-rëq bi, niñ ko bindee te tax conseil bi dàq ko. Article bu njëkk bi ci loi bi, niñ ko bindee dafa lay xalaat loo ne que ñi rey wala ñiy def naka sudul noonu, loi bi mun na leen protéger bu fekkee ne dañ doon def ay manifestation politique. Même si ñoom loolu lañ bëggoon a dindi, mais dafa mel ni dañ réer ci niñ bindee, donc dugal loo xam ne constitution Sénégal d'accordu ci, parce que ci préambule constitution Sénégal dañ ci wax ne Sénégal dafa d'accord ci déclaration des droits de l'homme, dafa d'accord ci charte africaine des droits de l'homme et du citoyen, et cetera. Yooyu yëpp boo ci d'accord dafay indi ay conséquences, parce que article 98 suñ constitution daf ne charte internationale buñ ko dugalee rek dafay sut suñ loi, te bu fekkee ne sax suñ constitution méngoowul ak charte boobu, dañ war a modifier suñ constitution pour mën a dugal loi boobu.
Ci fàttali, loi d'interprétation bi li ko taxoon jóg bokk na ci gën a encadrer ak clarifier ana nan la ñu war a appliquer loi d'amnistie bi nga xam ne moom lañ ci voté woon jamonoy Macky Sall.
Adama Diallo député la ci Assemblée nationale, député bu bokkul ci genn langue groupe parlementaire, ñu naan ko député non inscrit. Moom nee na dogal bi Conseil constitutionnel jël bett ko, te it ba ñuy doon càmbar yëf yi ci Assemblée nationale waxoon na ko député yi fi mu ko tegoon. Moom la ñuy déglu, Alxasan Ba la ciy waxtaanal.
Ñun ci Ànd Nawle, ci suñu cellule des affaires juridiques, xooloon nañu loi bi ñu ko joxee, waaye gisoon nañ ne loi bi dafa anticonstitutionnel. Ci sama kàddu génne woon naa ko ba wax ne Amadou Ba na moytoo juumloo assemblée, juumloo gouvernement bi. Waaye comme majorité mécanique moo am Sénégal, bi ñu voté terewul opposition responsable dem saisir Conseil constitutionnel pour wax ko ne lii dafa anticonstitutionnel. Ah, Conseil constitutionnel jël décision wax ne véritablement dafa anticonstitutionnel. Loolu nag du victoire opposition, du victoire pouvoir, victoire démocratie la, victoire état de droit la. May invité nag état bi ñu ga am ñuy déglu ñëpp, rawatina kuje gi.
Waaye it minorité bi, parce que dëgg mën naa làqatu fu nekk, te ñoom rek ñoom ñoo ciy gagné, parce que bu ñu jëlee décision day tax ëllëg kenn du ci dellu gannaaw. Nañu gën a déglu doomu aadama yi, gën a déglu opposition bi, gën leen a jox kàddu, parce que le débat parlementaire à l'Assemblée nationale, su ñu bëggee dëgg-dëgg ñu challenger le gouvernement, dañu jox kàddu opposition bi.
Waxtaane leneen mu di mbirum Farba Ngom mi am lante ak yoon, caution yi muy joxe ngir am liberté provisoire, yoon di ko gàntal. Loolee merloo na lool ñi nga xamante ne ji ñoo di mbokkam te fare ca diwaanu Fuuta. Lu aju ci kii nga xamante ne ji moo di Amadou Yero Ba, mooy maire bu Erefondé, am nay kàddu yooyu yëkkati na ko, ñu teewlu ko.
Gannaaw yëngu-yëngu yu tukkee woon ci bés bañ ko tegee loxo yóbbu ko ci kaso bi, ay ñaan yi ñun amal ci jàkk yi ba sax ci tournée bi ñu amal ci kilifa diine yi fare ci région bu Matam, anam bi yoon maanaam justice bañ a nangoo caution yi Farba Ngom di déposé kat dafa mujj merloo askan wi yeewu fii ci diwaanu Bosoya. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngay dénoncé wàllum règlement de compte politique gannaaw tëkku ya woon tukke woon ci tête de liste Pastef ci élection législative yi ñu génn, nekkoon justice su réewum Sénégal tëddeewul njaaxaanaay. Am ndaje la ñu woote woon ca Agnam Codey ngir wane seen naqar.
Lu ñu war leeral mooy ñëpp xam nañu ne arrestation Farba Ngom arrestation politique la, du justice, du xaalis, du lenn. Farba Ngom dafa leen déranger. Farba Ngom moo nekk seen opposant. Farba Ngom kese moo leen mën a daaneel nguur gi. Nañu xam ne nag dañu mun nañu téye Farba Ngom ci kaso, téye Farba Ngom sans condition. Nañu xam ne nag mënuñu dindi Farba Ngom ci xol Fuutanke yi, mënuñu dindi Farba Ngom ci xol Bosoya yi, waa Bosoya, mënuñu dindi Farba Ngom ci xol Sénégal. Te Farba Ngom léegi dugg na ci xol niveau international. Nañu ko xam. Lu ñu jaaxal ñun ay sénégalais lañu. Pôle judiciaire de financier de l'État structure la boo xam ne ni warul def politique, mais ci mbirum Farba Ngom gisuñu fa lu dul politique. Génnewuñu benn preuve, joxuñu benn preuve ci pour téye Farba Ngom. Lu gën a doy waar nag, am na Sénégal ñu def caution ñu bàyyi leen. Pourquoi Farba Ngom def caution trois fois ñu téye ko? Pour bañ pour lan? Lu ñu laajte mooy est-ce que lii justice la wala politique la? Ñun justice la ñuy laaj. Ay sénégalais lañu, justice la ñu bëgg, justice la ñu laaj. Wante nag amul ku ma ndey, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, amul lakk doom dóor doom.
Bi ñu daanalee déclaration bi ñu doon amal ci kanamu taskatu xibaar yi rek la ay takkaderu gendarmerie nationale ñoo kon sàqu ci ñoom ñu dispersé wu.
Commandant brigade bu Agnam ñëw mu ne nañu arrêté point de presse parce que amuñu autorisation. Ñu naan ñu laaj ko depuis quand la ñu war a jël autorisation pour def point de presse, surtout ci biir kër. Ñu ngi koy ñaawlu. Vraiment ñu ngi ñu bundi xatal.
Waaye nag gannaaw biñ ko gestoo, nangoo nañ ni yëngu-yëngu biñ doon amal ci fi nga xam ne moo di Agnam Codey jotuñu ko woon sax déclaré ngir kon yëgal ko kilifa administration. Waaye ak nu mu mënta demee, farandaw Farba Ngom yi jot nañoo yeggale seen message bu baax a baax, te notable yi mobilisé woon, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñibbi seen kër te amul kenn ki nga xamante ni teg nañ ko loxo.
Ali Bandel dellu si Ndakaaru wax ci coow li am ca centre commercial du port. Li jur coow li mooy lu jege 300 jaaykat yu fa ñoom la ñu fa jële. Ñu ne nag duñu ko dégg ndax gis nañu daal ay tappale ki njuuj njaaj da ci am. Ñi moom cantine yi ñoo leen bëgg a tappale ndax cantine yi dañu ko jënd ñàkk ko te daf leen a lew. Ñoom commerçant yi ñu bëgg a yëkkati di sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ci balay yëf yi di indi leneen coow. Reportage foofee ca centre commercial du port, Fatima Touré ak Alioune Diagne.
Seen lim toll na ci 300 ci ay commerçant. Ñoom ñi de ñëpp dañ leen jëlee fi nga xam ne nag moo di centre commercial bu port. Ñu mer ba futu nag daal ci def ab say di duut baaraamu tuuma ñi nga xam ne rek ñoo leen joxoon cantine yi lee.
Cantine dafa am cantine yoo xam ni dañoo génn ña fa nekkan, les propriétaires jël ko luyee ko ci suuf di ko fayee ko te jaarul agence ba, parce que dañ koy fayu par Orange Money ak Wave. Léegi bu te danoo joxoon marché bi agence bu demee ba nga xam ne am na cantine yoo xam ne nii ñëwatu fay si, dañuy calculer ne évaluer daan ne commerçant yi fi nekk ameel nañu temps te nun ameelu nu leen ko, propriétaire bi noo koy fayeeku par Wave ak Orange Money. Plus de 300 personnes nga déguerpir leen, policier la karomesel takko takku fi jàpp nu kenn, mooy ay nit ñoo xam ne nii ay patriote nañu.
Di woo nguur gu yees gi ngir mu jàppale leen, ndaxte ñoom dañoo jàpp ni rek li nga xam ni moo di projet PASTEF daal nañ ci bay seen waax bu baax.
Combat bi nga xamante nag moom mooy ñi nga xam ne ñooy suñu njiitu réew di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président Ousmane Sonko. Xeex bii li xale yi xeex fii, kenn mësu koo xeex, amul benn marché boo xeex fii. Booy tëj nañ seen cantine une semaine nekk ci terrain bi. Léegi nag combat boo xam ne ñu ko commencé woon depuis 2021 ba léegi di xeex, mosu ñu fee jóg. Ku ñëw boo ñu bëggee yëkkati mu am lu xew ñu bàyyi. Bu ñu toogee nag ba 2025, ñoom ñu nekk au pouvoir, ñu ñëw jëlee ñu fi, suñu xel dina xaw a teey. Kon nag ñu ngi ñaan nag autorités yi ñu taxaw ñëw si ñun le plus rapidement possible. Amatuñu benn patience bu ñuy xaar nag, nañu ñëw dimbali au secours.
Commerçant yi nga xam ne nag ñoo nekk ci centre commercial bu port ni dañuy continuer li nga xam ne nag moo di revendiquer seeni droit ba keroog rek ñuy am solution ci seeni problème.
Diwaanu Thiès la ñu jëm. Seetlu nañu ne fa saxaar gi di jaar bari na ñu fay lal, teg fa seen taabal wala teg fa kon seeni marchandise di jaay, boole ceekit sax kër yu bëri soriwuñu saxaar gi. Loolee nag di jur lekk-lekk ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu kaaraange. Lu ne mel tax na kon ki nga xamante ne mooy directeur général chemin de fer du Sénégal ak maire Thiès soloon seenu dàll duggoon Thiès, doon wax ak askan wi, doon xoolit li xew, yan matuwaay lañ ci mën a jël ba du jur ngànte ci askan wi. Kees la ñuy dem fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Mais koy accident yu bëri, ñu ci bëri ci ñàkk seen bakkan ci raay bi ci booy dugg Thiès, boori quartier bi di Medina Fall, jaar marché central, marché Sam ba ni ngay génne Thiès, ñu bëri ñàkk seen bakkan. Loolee tax techniciens yi ñu bokk ci GCO, UCS ak ñu yor saxaar gi ak chef de quartier ak maire Thiès àndoon doon xool fi accident yi di faral di amee. Ñu gis ne lu ñu war a taxaw la ngir dakkal ko.
Ñi dëkk ci yoon bi saxaar gi jaar dañu yor ay doom. Xam nañ ni ñoom muccuñu ci li dal xale boobu Malick Niang, mën na leen a dal. Mais am na yeneen i ñaxtu yu ñu wax. Train bi suy jaar, saxaar si dina bari. Fi train bi daan jaar démb, bu jëkkoon ñun bi ñuy nekk xale dañ fa daan def ay xeer. Léegi yu bëri amatul xeer. Train bi day ñëw jaar yëkkati waale suuf soosu, saxaar soosu muy àndaale li yëpp xëpp ko population yi, agressé nit ñi. Loolu laay wax DG, am na loo xamante ni jarul xaar liñ mën a def léegi. Chemin de fer daf ci war a taxaw ak yeneen opérateurs yi ci des ñu koy topp benn par benn.
Kii di directeur général des chemins de fer du Sénégal nag gisal na boppam, taxaw na tem ngir lépp luy indi accident yi ñu mën ko fee jëlee.
Boo toppee aussi raay bi di dem, gis nañ ni aussi raay bi yëpp dañ ko occupé. Soit ay kër la yi nga xam ne dañoo jege woon raay bi, ñu def ñu yokk seen kër yi bu engagé raay bi, wala mu nekk ay garage mécanicien wala soudeur yi ñu def ci kaw raay bi. Gis nañ aussi yeneen ñi nga xam ne sax moo gën a compliqué, mooy stade bi nga xam ne dañ ko defar ubbi buntu principal bi ci kaw raay bi. Dem nañ ba da ngay gis ay jaaykat sax yu jël seen marchandise di ko wekk ci panneau de signalisation yi ñu fa def. Xam nga loolu doy na waar. Ay marché yu ñu improvisé. Weer yi ñu génn nii am na ay sommation yi nga xam ne joxoon nañ ko ci ñu bari équipement, en tout cas emprise ferroviaire la woon, pour ñu libérer ko parce que pour des raisons de sécurité.
Ay jumtukaay yu mat sëkk de dajale nañ ko ba fépp fu nit ñi doon jaar ci kaw raay bi daañu ko fat, te nee na dinañ ci ànd ak gouverneur ak préfet bu Thiès.
Dangu ab quartier la bu nekk ci Rufisque Nord. Armeel ya fa nekk jote fa jamono ji jafe na lool. Li ko waral moo di yoon wi nga xam ne fa lañ daan jaar ngir mën a dem ci armeel yi. Boo fa amee way dawal wala nga war a ziar, yoon wa yàqu na yaxet, te li ñuy ragal sax mooy nawet bi ñëw yëf yi gën a yàqu. Li mu jur nag moo di ñu bari ci askan wi danañu am soxla ci armeel yi te duñ fa mën a dem. Seen bëgg-bëgg mooy kilifa yi dimbali leen, defal leen yoon wi nu mu gën a gaawee ndax soxla nañu ko. Reportage foofee ca Tëngéej, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Bi di dàngu, naaj bi daal di tàng lool, wante nag jafe-jafe askan woowu nekkul naaj wi, waaye melukaanu yoon wi nga xam ne moo jëm ci armeer yi dàngu. Armeer yooyu nga xam ne nag ñu bëri ci région bu Dakar fa la ñuy suul seen ay néew.
Mooy tali bii nga xamante ne moo ne si dàngu, jóge fële si jàkki Tukulóor, defar nañu ba yëg si pont bi, ñu arrêté ko foofu, jàdd dem Gendel defar ko. Nun nag ñu am cimetière boo xamante ne fi la région de Dakar bépp di robe, te fii moo jaar si buntu jumaa ji. Jumaa ji bu xësee ba nawet ñu bari duñu julli sa suba, ndax bu tawee rek kenn dutul mën a traversé dugg ci biir jàkk ji.
Yoon woowu nag sax nag dem ba transport en commun yi daal di koy faf gedd. Bu nawet jotee askan wi di dund jafe-jafe yu tar.
Bindoon nañ ko sax si li nga xam bi dëkk bi am 120 ans. Bi mu am 120 ans defoon nañ benn mémoire bind ko ci. Bi mu amee tamit bi nga xamante ne mooy 120 ans bi préfet ñëwee ak monsieur le maire de la commune de Rufisque Nord, ma leen di nuyuwaale de passage, bind nañ ko si biir. C'est une demande loo xamante ne vraiment bu amee dina arrangé waa dëkk bi, mais dañuy gis ne ñun ñi nga xamante ñoo fi dëkk du mën na sax ma ne kii, mais ñi gën a ëpp ñu yërëm mooy ñi nga xamante ñoo fi traversé. Te it loolu dafay jouer si li nga xam mooy état wu oto yi, parce que 53 fi la daan jaar, 62 fi la daan jaar, Léegi mënatuñ fay jaar parce que tali bi baaxatul.
Jafe-jafe yooyu sax moo tax ji yeewoo Dàngu di tàllal seen loxo kilifa yi ngir nag ñu daal di wut saafara ci tali boobile.
Jafe-jafe yu mag la ñu am bu ñu robi ji. Li tax bu ñu robi ji jafe-jafe yu mag la ñu am mooy def ci am tronçon boo xamante ne mooy bi ma lay wax, c'est à peu près 400 mètres. 400 mètres yooyu, bés booy robi yem wax mu taw, boo moytuwul nit ñi duñu fi jaar, dañuy wiiri ji seeti yeneen i yoon pour jaar si pour mën a dem Almeria.
Daataa nag saafara googu di am, ñoom ñuy continuer di dox ànd ak seen ngor, waaye nag sonn lool la ci yoon woowu nga xam ne moo jëm ci sëkk yi nekk ci gox boobu nga xam ne am na lu tolloog 120 ci ay at.
Bés mi ñu jagleel xeex ak yeete ci sëqët su tar si ñu naan ko tuberculose, Sénégal màggal na ko tey ji ci alxames ji ci diwaanu Yoff. Fa la xew-xew yi doon amee, fa la ñuy xamee xibaar yi ne jàngoroy tuberculose, lim bi ni mu toll ci at mi ñu génn mi ngi gën di yokk. Docteur Fodé Danfakha mi nga xamante ne ji kon mooy coordonnateur national lutte contre tuberculose joxe yooyu le leeral yéene ji nga xam ne it bëgg nañu ko ngir wopp ji gën a dellu gannaaw it waxtaanee nañu ko fa. Alxasan Ba la ñu ci yàndal.
Limu ñi nga xamante ni jot nañu amee ci feebar bi di tuberculose, ku ko dégg daanaka da ngay tiit, ndax ci atub 2024 rek lu toll ci 16 668 cas ñoom la ñu jot enregistré fii ci Sénégal. Ñu jàpp ni nag région bu Dakar moom moo ci jiitu.
Dakar.
Dakar moo jiitu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee feebaru tuberculose. 100 boo jël 44 am nañu feebar bi. Li ko waral nag mooy ni ñu dëkkee, dëkkuwaay yi dañoo xat. Li ñu mënti wax rek mooy ñi am feebar bi nañuy moytu bu ñuy sëqat tuflit ci génn bay mën a laal ñeneen ñi. Nañuy taf seeni gémmiñ ak seeni loxo wala bokk ñuy takk ay masque sax fu ñu mënti nekk. Leneen li ñu mënti wax mooy ki nga xamante ni am na feebar bi, bu jëlee traitement am ci diiru 15 fan du mën a wàllati kenn. Donc li war rek mooy ñuy dem teel ci kër docteur yi xool ndagam am nañu feebar bi am déet. Buñ sukkandikoo ba léegi ci docteur Fodé Danfakha, lu toll ci 100 boo jël 16 xëy na am nañu feebar bi te ñu ngi ci biir askan wi. Li ñu bëgg mooy fexe ba amal ay jéego ngir xool ñii nga xamante ni jàpp nañ ne am nañu doomu jàngoro ji te nekk ci biir askan wi, ñii di jël itam moyen de transport en commun yi te yaakaar ni dañoo am doomu jàngoro ji, ñiy moytu di sëxët seeni wet wala bokk ñuy takk ay masque. Bu ko defee rek duñu mën a wàll ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal. Commune bu Yoff nag la ñu tànn ngir mu dalal xew-xew wi ñu jagleel wàllum xeex tuberculose. Lu tax nag ñu tànn mairie bi du neen, ndax ñoom ay jéego yu am solo la ñuy amal ci wàllum wérgu yaram.
Dafa fekk ne le maire ak l'équipe municipale, en plus aussi des conseillers, dañu jël santé boole ko suñu priorité. Moo tax chaque année mairie bi dafay génne budget bu tax bu takku pour accompagner les cinq postes de santé. En plus de ça aussi, plus aussi le centre de santé, parce que ce n'est pas la commune tout simplement mooy bénéficier wu, ndax ku xam centre de santé bu Yoff, fu nit ñi fu nekk la ñuy jógee pour ñëw di fi faju si.
Li ñu namm nag ci bëccëg gi mooy fexe ba yee askan wi ci feebar bi nga xamante ni daanaka ñu bëri xamuñu ko, ndax bu ñu sukkandikoo ci enquête bu mujj, 100 boo jël ci Sénégal yi, 54 kepp ñoom ñoo am xabaar yu leer ci tuberculose.
Ndaje ngi meneen mu ñu xewoon ci réew mi di ci waxtaane wàllum xëy ak nees def ba mu jàppandi, muy quatrième édition forum sur l'emploi et l'employabilité. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko teewe woon, dellu si na it ci code du travail bi mu jàpp ne daal bu jàppande dana gën a kon ñoŋal diggante liggéeykat bi ak njaatigem. Ñu bari nag yuñ fa waxtaanee, ñu teewlu ay kàddu moom président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye.
La révision de la convention État employeur pour l'adapter aux exigences actuelles du marché du travail. Outre l'insertion.
Càmbaraat li nga xam ne moom mooy convention bi ñuy tënk dox ci diggante état ak ñi nga xam ñooy liggéeykat yi, loolu tamit nekk na loo xam ne lu war la. Bu weesoo tamit mbébét gi nga xam ne am nañu ko ren ci at mi mooy fexe nag ba nga xam ne nag lu tolloog 3000 ci ay ndaw dinañ fexe nag ñu daal di am xëy. Réforme nag yi nga xam ne ñu ngi ko teg ngir mën a am nag code du travail bu yees ak daal di fexe nag ba indil ak kaaraange liggéeykat yi, rawatina ñi nga xam nag ñoom la ñu duppee secteur informel. Am nañ tamit lu ñu duppee daara atelier, nga xam ne mbébét gi mooy fexe nag ba daal di tàggat ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taalibe yi. Loolu sax nag di lu am solo. Dinañ fexe tamit ci filière de formation yi ñu daal ciy dugal nag li nga xam ne mooy entrepreneuriat. Loolu dina tax nag nit ki dina mën a demal boppam bu ko état tegee loxo ak bu ko état tegul loxo. Loolu suñu mbébét la.
Li ñu duppee tamit ay centre d'incubation, fas nañ ko yéene dugal tamit ci bërëbu jàngukaay yi ngir gën leen a yaatal.
C'est pourquoi il est important d'instaurer un dialogue responsable entre le gouvernement, les organisations d'employeurs et les organisations syndicales des travailleurs ainsi que la société civile.
Waaye nag loolu lépp bu ñu ko bëggee def, faaw nag mu am ay mbir yu ñu teg, mooy nag jàmm ju sax dàkk daal di am dox ci liggéeykat yi, ñi ñuy liggéeylu, société civile bi ak sax état bi.
C'est cela le garant d'un cadre d'épanouissement aux entreprises et la sauvegarde des intérêts des travailleurs.
Loolu rek nag moom mooy mën a tax entreprise nag mën a am yokkute, ñi cay liggéey mën cee gis seen bopp. Waxtaan dafa war di sax tey waruñoo xaar ba jafe-jafe am ñu koy soog a def.
Le dialogue doit être permanent, surtout en temps de paix, qui offre plus de calme et de sérénité propices à des opportunités de résultats constructifs pour un environnement économique et social sain.
Ci jamono ji ñu nekk ci jàmm, ci la ñu war a mën a teg nag li nga xam ne mooy waxtaan yi ngir wut ay saafara ci yi nga xam ne moo ñuy xaar.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak afro basket bi war a am ci Côte d'Ivoire. Sénégal mi ngi ci groupe C bi, mi ngi ko bokk ak Ouganda ak Guinée. Mu di poule bopp président fédération Sénégal bu basket gis na ne bu ñu góorgóorloo warees na ci mën a génn. Moom Babacar Ndiaye ma nga ci Abidjan, fa la ñu jokkoo ak moom ci téléphone ginnaaw bi tirage au sort bi jàllee.
Dakar yemb na di dëgmal conférence Sahara bu Basketball Africa League 26 avril ba 4 mai ca Dakar Arena. Yéeneem bokk ci juróom-ñetti équipe yi di dem ca Afrique du Sud ci weeru juin.
On a toujours parlé que les U17 jouent peu.
Yàgg nañu wax ni ñi seen at yées 17 duñu joué lu bëri. Loolu lañu bëgg a dindi ak pôle de compétition yi ci région yépp. Pôle de compétition yi dinañ ci teg juróom benn.
Waaw, maa ngi woon fii Abidjan si tirage au sort bi. Damay commencer d'abord di féliciter fédération ivoirienne si organisation bu rafet bi ñu def ci tirage bi. Di wax ne tirage moom mënul yomb, parce que xam nga boo jëlee Afrique nekk 52 pays, nga ne da nga siy tànn 12 pays pour ñu ñëw jogante. 12 pays yooyu ko si tase mënoo ko xeeb. Waaye nag boo xoolee, parce que Sénégal tamit tête de poule la woon, boo xoolee suñu adversaire yi premier tour muy Ouganda ak Guinée, mën nañu wax ne tirage bi tane na pour Sénégal. Boo xoolee classement mondial bi nga xam ne ni moom la équipe yooyu am, soo xoolee aussi si résultat au dernier Afrobasket. Mais sport moom kenn mënul xeeb équipe. Maintenant tirage au sort aussi pour un pays comme le Sénégal, parce que li si ëpp solo aussi mooy deuxième tour bi. Moom laa doon wax léegi, xool naa règlement tirage bi passé en 2021 bi amoon Yaoundé ak en 2021 23 bi amoon Kigali. Soo xoolee règlement bi si croisement yi, en principe waruñ tase ak Nigéria. Maintenant j'espère, xam naa ne aussi classement boobu, xam naa ne waruñ tase ak voilà. Maintenant xam naa ne aussi voilà loolu la. Donc loolu aussi je pense que lu baax la pour fédération Sénégal, lu baax na pour équipe nationale Sénégal. Donc su fekkee ne règlement boobu moom lañ reproduire, et je pense que amul raison pour ñu changer ko, parce que 2021 moom lañ defoon, 2023 moom lañ defoon, et que changement aussi boo koy def doo bàyyi bañ tiré ba pare nga door ko def, da nga war a def changement bi avant tirage. Donc buñ defee tirage ba pare rek ñu considérer que li fi amoon moom mooy am. Merci.
Maître Babacar Ndiaye di njiital fédération sénégalaise bu basket. Des ba léegi ci wàllu basket, 26 fan ci weeru avril ba 4 fan ci weeru mai, conférence Sahara AS Ville de Dakar fas ci yéene teewal Sénégal mu tënku ci juróomeelu saison Basketball Africa League. Yéene ji mooy fexe ba yegg ci final huit bi nga xamante ne ji ci weeru juin ca lañ ko war a amal. Nga Cheikh Sadibou Diarra.
ASC Ville de Dakar yemb na di dëgmal conférence Sahara bu Basketball Africa League 26 avril ba 4 mai ca Dakar Arena. Yéeneem bokk ci juróom-ñetti équipe yi di dem ca Afrique du Sud ci weeru juin.
Et puis on a de la chance, ku mel ni Massé joué na Monastir bi ñuy gagné championship suñu bu fa la nekkoon, so am na information yu ñu mën a jox. Arona joué na contre Petro Luanda avant, so am nañ joueur yoo xam ne ils ont eu l'expérience de jouer contre ñoom. So bu ñu jëlee loolu focus ci coach bi, seen plan de jeu, seen façon de jeu, bu ñu ci focusé rek pour man du ñu am problème, parce que at the end of the day tamit question de tour yeeg yooyu, équipe basket bi si terrain bi la. Compétition mënoo si dugg avant tant que commencé wu mënoo xam ba xam kii mooy meilleur wala kii mooy kii, parce que tout se passe sur le terrain. Public bi dañ leen di soxla.
Gëm-gëm bu wekku ci groupe bu ñu renforcer ak ñeenti joueur yu miin jongante yi te intégré wu bu baax.
Culture dafa xaw am solo ci lépp quoi. Mun naa ne Arona joué na daaw.
Major mën nga wax ni xam na Afrique bu baax, Dekkee Nigérien la. Will mi nga doon xalaat sax moom bi mu ñëwee dafa mel ni moom moo leen gën a nekk africain. So ci côté rugby bi jël nañ ñoo xam ne bu ñëwee fekk nañu suñu culture quoi, suñu jikko ànd bi. So moo tax seen intégration xaw a yomb. Tool yi boo ñu fekk ñuy entraîné wala ñu toog di waxtaan, doo xam ne kii mooy pro bi, kii mooy local bi. So c'est quelque chose boo xam ne ñi ñaan Yàlla rek ñu koy wane si terrain bi, mais c'est quelque chose boo xam ne ni gain la pour ñu mën a booloo si un laps de temps bu ndaw noonu, mën a pour benn cohésion, chemistry bi xaw a dox noonu. Pour man c'est quelque chose de très important te ñoom ñoo ko yokkal quoi. Ville de Dakar fi mu toll nii, question de Sénégal la, drapeau national bi moom la ñuy défendre. So jàpp naa ni foofu la ñu war a def suñu focus te bañ ko yóbbu, parce que bu ñu ko defee ci personnel rek, kenn ku ci nekk mën nga xëccee sa bool, jàpp ne noonu lay demee. Te foog ñu booloo, foog ma wàññi dara, Arona wàññi dara, kenn ku ci nekk wàññi dara, pour ñu mën a booloo, pour mën a accomplir li ñu bëgg a def.
Équipe bu farlu te déggoo doon ñaar yi mën a dimbale ASC Ville de Dakar mu amal parcours bu baax ci conférence Sahara bi ci kanamu US Monastir bu Tunisie, Kriol Star bu Cap-Vert ak Petro Luanda bu Angola.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Rédaction bi dina dellu siwaat ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.